Ku waaruwul waaru naa man, àdduna mën a wor. Lu jar di tiit ak fanaane jooy de wan na ma ko. Ku waaruwul waaru naa man, àdduna mën a wor. Lu jar di tiit ak fanaane jooy de wan na ma ko. La tax ba saa xol bi tooy, saa fit wi naan tëf tëf, tiitaange laak jaaxle laa daan dégg dégguma ko. La daa sa fi tool ci ak naataange lépp a ma wow, gaa yaa fi daan wettilanteel kenn dee bawu ko. Maa ngi ni cundum ci saa kër kenn seet si wuma, du ab xarit ñaafi mii noon kenn dee bawu ko. Maa ngi ni cundum ci saa kër kenn seet si wuma, du ab xarit ñaafi mii noon kenn deseetuma ko. Nii laa desey dund tax ma jàq xel mi dalul, lu yëngu tiital ma pour man dee la maa dese ko. Aleykum rahma min dil arshi yéen ñële way ak njëggalam yal na saa bis njub mu fekke ma ko. Lii rekk laa man di leen ñaanal di waaj sama bis ci jaamu Yàlla ak di tuub bakkaar ya mooy ma ba ko. Yéem naa fi kër yoy safoon nay marché ndax bari nit, tey faatu gental na yooyee kër ba tëj nanu ko. Haada dalilun ci jeexug lépp loo mën a gis. Yabqal ilaahu ku dul moom rekk jeex bawu ko. Ayna rijaalu ña seenug dund lépp di njub, teewul ba seen dig ya dikkee yit da jooy nanu ko. Fu saa kër yi doon gannaaw saa deega mooma ëlëm, aljanna mbaa naari kuy ree lii xanaa ñoru ko. Astaghfirullaha, astaghfirullah, tuub naa lépp luy taxa dem ca kër gu targee di ñaan buur Yàlla làq ma ko. Na Yàlla boor, na Yàlla booyal bëtub yërmande xoole ñu ko, tabbal ñu aljanna naareem jeede bun jege ko. Waylun fa waylun liman dundam ga sànk na ko, ci def ca ay neen ak i caaxaan ba dee gane ko. Yëgoo ni nekkoon na fii koo xam ni foo ma gisee gis kooka bis ñëw na tey jii kenn laajuma ko. Bisam ba saa bis la maa ngi koy jooy ci xol bi ba tey, fu nekk jaal nan ma ndax saa waay la xam nanu ko. Xool naa fi ab bis ci sab appareil gis numéro koo xam ni suul nan ko, tax ma tiit nde xam na ma ko. Allahu akbar, allahu akbar, borom ñaa, allahu akbar, borom jam ñaa ngi moo sañ a rey, te képp kuy dund sab cër Yàlla jox na la ko. Waaj leen nde gis naa ko ñaw tiiseem ba tey solu ko, gis naa étage bopp ka teg xeeram wa dëkkewu ko. Ca ñee fi nekkoon la am ko dem gu yéema la dem, tàggoo nanu gee fajar tàggeem ba wuutu si ko. Huwal xaliilu ci faatoom giide laa gën a gëm bu wér ni wal mawtu yaati baxtatan naxu ko. Raam ak daw ak cal du tax laa mucc yépp a ci yam, yudrikkumul mawtu loo kaawit mu sullisi ko. Bandaa doxeendoo di ay tut tànk kenn desul, fun jëm gurub loo ku dikkul sax ñu woolu ji ko. Ba muudu faatoo ñu jóg ñun ñépp gunge ji ko, ku nekk ñëw teew te lan mujjee di dëpp ba ko. Keroog la saa xel mi noppee dal, samaw fit itam dalul nde saa bis ni boo bii maa ngi séentu ji ko. Dikrun solaatun wa tasbiixun yu ànd ki tuub laa dëkke ngir def ko wéttal foofa Yàlla na di ko. Way nan, way nan ati at di dem par kenn baani cundum, man rekk maa des ca gaa yooyee di fàttaliku. Ay waayu naa leen te ndey saanoo njaboot ganu ba te dëkke jooy leen nde ñoo daa tax ma wéttaliku. Lii moo ma suurloo ci duniyaa ak la feesi këram, ku say xarit dee ba des yow looy mbébét de ba ko. Jëlal njub ak jaamu Yàlla ak tuub te def ko xarit, xarit yëlay gunge foo jëm yii la dun wàññiku. Lu waay di waaree lu dul ak deede waare guma, nde maa ngi nii wéet ci saa kër kenn dégguma ko. Amul ci ñoom kenn koo ci woo labbayka di jib, sammu wa ammu lu génnug deede dégguñu ko. Labbayka rabbi ndegam maay dund loo ma joxoñ dinaa ca def coow loo aayet ma sax ci ba ko. Wëggal ma saa xol bi ci njub màndalal ma ko ci, defal ma saa cër yi yéppit nangu toppe la ko.
Allahu yaay buur te yaay weetoog saxak di fi des. Allahu yaay buur te yaa weetoog saxak di fi des. Yaa mbaar sama lal sa suuf si géej yi yaa xotti ko. La gën ci ak jiitu laay ñaan, laay ñaanal xarit yële way. La gën ci ak mujj laay ñaan rabbi baaxe ma ko. La gën ci ak jiitu laay ñaanal xarit yële way. La gën ci ak mujj laay ñaan rabbi baaxe ma ko. Ëllëg ñu dekkee te xeeg yërmande Yàlla na am. Buur Yàlla yaa man lu raw lii ñaan yi kon nangu ko. Kon kullu man gee ca Rahmaan aaya baa ngi nile xaraf bu ne way la bam jeex am pireem moyu ko. Rabbu samawaati jëmmam rekk a fi xala des. Lu rëy rëyit mooy ko hal koy mujj ga wax nanu ko. Ak xumb day tas lu naatit gent koo fi gisit lum rëy rëyu cër de dan koy sang suuli ji ko. Ma wax salaatan wa tasliman na Yàlla saxal ko ñeel Muhammad ak i saxbaam ma far tëje ko.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Mouhamadou Amine Bara Gueye Abou Mariam, 76 874 77 74. Salaamaaleykum.